Actionnaire majoritaire, bàyyi sama papa.
Kon dañoo bàyyi nag, amul benn
Papa, bu ñu bàyyi nag.
Lalla Aïcha Fall, sunu gox sunu yitte.
Oui.
Ñu ngi ci biir. Ay ci Tribune yéene kaay nee na déclaration de politique générale bu Ousmane Sonko, daanaka yéene kaay yëpp moom la ñu xëyee daal di siy ñëw na wiiri wiiri waa ji mujjee naa jaari ndaari 8 mois après, xaw ma neuf, mujj naa jaari ndaari. Waaye nag ndaari googee mu dem démb, déclaration de politique générale, nee na waa ji mu ngay jafandu ba tey. Laaj ma fu mu jafandu.
Fu mu jafandu?
Ñii bu naan maa ngi jafandu ci mbay, moom mi ngi jafandu ci le pays est en ruine ba léegi.
Fu mu ko teg?
Ah, nee na réew mi.
Waaw.
Ñu bëgg ko, ñu bañ ko, président Macky Sall da koo yàq.
Waaw, fu mu ko teg? Am na lu mu yàq.
Waaw.
Am na lu mu defar.
Dara nee na amatu fi.
Mais xam nga boo nee lépp a yàqu, da ngay wax foo ko teg. Man li ma jàpp mooy am na lu yàqu, am na lu baax.
Am na lu baax.
Léegi nag moom na wax li yàqu fu mu ko teg.
Ok, léegi bañ a yem ci daa yàqu, daa yàqu, daa yàqu rek.
Waaw.
Mais moo des preuves.
Waaw, nga andi ay preuve ne lii dafa yàqu, parce que da ngay def comparaison ak dëkk yi ñu nga xool.
Et puis au-delà même de s'agripper, s'accrocher à dafa yàqu, c'est en ruine. Vous êtes là pour la construire. Ça fait 8 mois là.
Parce que dañuy fàttali ne.
Hein?
Ah, xam ne Macky Sall daa yàq réew moo tax ñu andi leen ñu nekk solution.
Oui.
Mais bu fekkee da nga nar a andi solution, toog naan dafa yàqu, dafa yàqu, loolu taxul ñu andi leen. Parce que xam nañ ne réew mi dafa laaj defar.
Waaw.
Dafa laaj pour mu avancer. Dañ la andi ngir nga avancer mbir mi. Kon nag toog ba pare naan mi ngi dafa yàqu, dafa yàqu, dafa yàqu, kañ la ñuy avancer?
Waaw.
Yow kay da ngay toog te doxal. Moom nag nee na réew mi nga xam ne tegu na seen loxo, moom Ousmane Sonko wax Jomaay. Neexul ba neex, waaye réew mi ne dafa nekk en ruine. Ousmane Sonko nee na réew mi dara dox fi, dara baaxu fi.
Ne ko on est fatigué de ce disque.
Nee na réew mi fu mu nekk nii.
Ce disque est enrayé.
Oui, voilà, c'est bon, Changez, changez.
Disque bi la.
Vous êtes là pour.
Single Single bi moom, wax fa dëgg neex Yàlla, passé na nag.
Waaw, sàppi.
Ñu andi beneen single bu bees.
Beneen sàppi na.
Très bien, waaye nag Tribune yéene kaay ne.
Ah, yow pays en ruine boo xam ne yow yaa ngi yokk sa teraanga. Caisse noire bi nga doon wax dafa araam, ba tey ñu ngi koy jëfandikoo.
Ah.
Oto yi tey la gën a bakkane. Yéen defu leen dara pour jël xaalis joxaat Sénégalais ñu mën a liggéey. Nga ne pays en ruine, te yow fi nga nekk confort la. Pays en ruine kay da ngay def li ñu naan jet.
Waa, ngir ñu génn Ngir ñu mën a génne ci ruine.
nga def nga économiser xaalis. Waaw, mais budget palais bi ñu ngi koy yokk ak salaire yi palais bi, nga ne pays en ruine.
Ah.
Waaw.
En tout cas
Bi moom la ñu nekk di dimbali ministère des familles et des solidarités, ñuy dimbali nit ñi.
Ruine boobu la ñu bëgg a dindi. Lu mu ci banti doon nag, ana ñi doon xaar ci nguur gi ñu andi solution ci sas si, ci dundu gu cher gi, andi solution ci ñàkkum xëy gi, andi solution ci mbëkk mi. Tribune yéen a kaay nee na seen xaar googu dana gën a yàgg.
Luyaas.
Ndax lii ak location bi.
Luyaas bi surtout.
Ndax yéen a kaay bi nee na Sonko mi ñu dégg démb mu wax solution joni joni amagul, solution rakkin tak amagul.
Te pourtant daf ñoo waxoon tooba saxal.
Baa ma sulli.
Waaw.
Ça veut dire quoi, ça?
Tooba saxal maamu sulli. Mooy su ma faloo rek lépp lépp léegi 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 tembe tembe tembe. Ah, tu njëgu làmbaay tuuti tuuti te teew moo gën jënd jaan ci pax.
Bon, yii wala.
Coowal picc li ci tool bi taxul.
Te taxul kii bi tool bi ñor.
Très bien.
Taxul tool bi ñor. Wax du feesal mbuus.
Fu fas dul dem xel fay doxantu. Tribune yéene kaay daal di ñëw.
Xel yeggu fa nag. Firil leen ma.
Pape Bokar, maa ngi lay nuyu. Tribune yéene kaay nee na démb nag déclaration de politique générale bi yombul woon de. Yombul woon, exercice bi yombul woon laa la wax ci Ousmane Sonko. Ndax diggante menace, ay répétition ak ay promesse, Anta Babacar Ngom yëkkati na ay kàddu jébbal ko ne ko yaa ngi ñu bëgg a yóbbu 2050. Ay digge nga fi tegati ba 2050, waaye li nga fi diggee barki Dembo Ndiaye ci 2024 bi antoogul, looy teg suñu loxo? Ki nga nax si 2024 ndax dina la gëm ba 2050? Anta Babacar Ngom moo dugal coup boobu. Zahra Iyane Thiam ñëw moom it dugal beneen coup. Nee na mais man dama rus. Nee na mi ngi doog a xam lii tax Ousmane Sonko doon wiiri wiiri bañ a jaar ndaari. Ndax li mu def démb dafa wane ak tëleem.
Tële fépp.
Ak ñàkk xamam.
Ak ñàkk xam-xam.
Nee na loolu rek la wane démb. Nee na ko nag yaa yeey du samay kàddu.
Mais Mamba, jël appel entrant yi. Bëgg naa ñu leeral ñu ko tey.
Waaw.
Asma.
Waaw.
Nee dañuy def taxi yi ci appel entrant yi, loolu Abdoulaye du defoon.
Waaw.
Waaw Asma, yow jamonoy WhatsApp ak réseaux sociaux yi, gis nga ti nga ñiy wootee appel normal ni depuis l'étranger bëri nañ, est-ce que loolu ban njariñ la mën a amal suñu gafaka réew mi?
C'est vrai.
Damay laaj rek.
C'est vrai.
Genre mel noonu.
Ouais, c'est vrai.
Ay ils disent wax ne dinañ dajale après 50 milliards, fan foo koy jëlee?
C'est vrai, hein.
Thierno Bocoum nee na ko lan lekkatu kese.
Ndaxul béy musul ndax béy.
Billaahi, di wax di wax ba am ay laa si gémmiñ taxul réew mi avancé.
Ay waay.
Nee na ko nag say wax Wax fa dëgg boole ci jëf. Ndax di wax di def moo gën ngay wax te doo def. Te def nag mooy tax ñu avancé, waaye di waxu kase. Waaye jamono joojee nag, le gouvernement n'a pas dit la vérité sur les finances publiques. Ay kàddu la yu ki nga xam ne moo di Abdou Mbow, l'honorable député. Jamono joojee nag bee boo président Macky Sall waajal. Tribune yéenekaay nee na ko haute cour de justice bi dañu koy installé tey jii. Yow président Macky Sall ak say ñoñ, bie boo nga waajal, ndax ainsi démarre la traque contre Macky et compagnie. Waaye nag préfet bu Dakar dafa mujj interdire marche bi nga xam ne ñooñu Barthélémy Dias ñoo ko bëggoon amal ngir dikkee ko renfort ci réew mi.
Ma laaj la.
Laaj ma.
Ñi fi toog tey, du ñoom lañ doon interdire marche?
Waaw.
Waaw.
Ñuy briser les codes. Di def marche.
Oui.
Du ñoom ñoo ko fi doon def?
Waaw.
Di naan marche, c'est un droit constitutionnel du citoyen. Wala dama juum?
Waa, tey jii nag ñoom ñooy bañ marche.
Waa, que personne, nul n'a le droit de ne pas l'autoriser.
Waaw.
Waaw.
Ah, dañuy yégal rek préfecture bi, bu ko defee ñoom ñu may ñu.
Ah waaw, Yàlla baax na, fii ku toog rek xam
Bon, après il faut pas nous servir des actes
Ku aye wal sa moome.
Ku aye wal sa moome.
Loolu la Olof Njaay di wax, ku aye wal sa moome. Te boo xësee ba dikk si ngay découvrir yenn réalité yi. Xëy na nag réalité yi ñu gis moo leen mayul nag.
Pouvoir dafa neex neex goo xam pour nga jot si lu ne di nga ko def, waaye bés boo si jotee ci ngay xam ne xaayam.
Réalité yi ñu gis moo leen mayul ñu autorisé. Ku ne nguur neexul, da nga cee bokkul.
Da nga cee bokkul.
Wala nga bëgg cee bokk, kenn boolew la ca.
Mi ngi noonu.
Sa xol di xasan.
Nguur comme ñaareel. Nguur comme ñaareel, tant que amoo ko, mën nga xataraayu non nanga, mais bés boo ko amee cocc ngay def.
Waaw, ñaareel dafa neex.
Ah bon?
Waaw.
Ah, ko ñaareel noonu la mel.
Ah bon?
Ñamal seet.
Dëgg bu ko ñamee dina, soo ko ñamee di nga tax xamtiku.
Ah, dëgg la.
Sud Quotidien daal di dikk, déclaration de politique générale, ay pic ak ay réplique ak ay déballage comme ay rappeur démb. Ngaaka Blindé ak kan la woon ci temps yooyu? Pic yi kan la woon? Ngaaka Blindé ak kan? Am na ko mu doon defante.
Ak Rubrique ak rubrique la woon.
Waaw, ñoom la. Ñoo doon defante.
Sànnante pic, waaw.
Pic yi moo xewoon démb assemblée nationale. Dañuy dóor ay coups, Sonko di avancer di encaisser, moom it di dóor ay coups. Mi ngi nii, ay pic, ay réplique ak ay déballage. Sud Quotidien nee na lii lañ doon dund démb. Laas yéene kaay nii rupture la woote moom Ousmane Sonko, rupture boo xam ne mu ngi ko dëcc ci juróom-ñaar ci ay ponk, juróom-ñaari ponk. Cette rupture pour transformer donc le Sénégal. Sénégal bu mu bëgg moom ci juróom-ñaari rupture la ko dënk. Nee na loolooy recette bi, recette bu Sonko. Sept promesses de rupture annoncées: gestion des finances publiques wax na ca, liberté démocratique wax na ca, réciprocité du visa wax na ca, santé bi wax na ca, éducation moom Ousmane Sonko daal na cay wax. Waaye kii nga xam ne moom mooy Babacar Ba bu Forum du justiciable profité na sa di sàkku ñu xoolaat justice bi, tëggaat ko, joyanti ko, ndax lu am solo la, lu cay baax la. Le Public yéen kaay daal di dikk nag ne wax ji naan si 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 rek, si si boo xam ne mënul tax réew mi avancé.
Avec des si, on mettrait tout Paris en bouteille. Dit l'adage.
Oui, dit l'adage.
Avec des si, on mettrait tout Paris en bouteille.
En bouteille. Moo tax it nee na une batterie d'ambition. Xam nañu li nekk sa xol bi moom rëy na. Waaye nag amul benn action boo teg bu ñu jëmale foofu. Moo koy fàttali de le Public. Nee na ko jëf ji, ñun daal jëf la ñuy jooy. Di wax rek te doo jëf, jëf rek la ñuy jooy. Du samay kàddu ba tey. Vox Populi mooy wax. Nee na cap sur 2025 2029 mu ngoog. Gaalug 2025 la ñu yéeg di joow nag wutali 2029. Sonko nee na rupture par force, ay réformes yu mat sëkk. Nee na lii rek mooy tax. C'est ce qu'il faut
Démb li Abdou Mbow wax garaaw na de, Mambay.
Ah.
Démb li Abdou Mbow wax, ma ko doon dégg man.
Lu mu wax?
Bu fekkente ne palais bi dépassé nañ 45 milliards ci rapport de budget bi kii quoi, 3 mois yi mujjee trimestre bi. 45 milliards de Mambay. Weer bu nekk 15 milliards. Bis bu nekk 500 millions.
45.
Mais loolu jéggi na dayoo de. Ci ñu naan ay pays en ruine, ñoom ñu dépensé loolu 500 millions par jour ci 3 weer.
Yàlla baax na.
Lu garaaw.
Loi d'amnistie. Il ne s'agit pas de chasse aux sorcières ni de vengeance. Aucun sentiment de revanche ne nous anime. Loolu mooy ay kàddu yu bawoo ci Ousmane Sonko. Aïssata Tall Sall s'emporte. Vous voulez l'abroger? Eh bien, abrogez-la. Mais faites face aux conséquences. Nee na ko loi d'amnistie bii, du ne ngeen wax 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 di ngeen wax ba dugal seen bopp. Du ngeen ko bëgg a abroger. Abrogé leen ko, bés boo leen ko abrogé bi boo ngeen xam ne conséquence bu si am.
Mais Mais Mame Mbaye, ce qui a été ironique dans la DPG, c'est l'honorable, il s'appelle comment encore, le marabout là, Bara Ndiaye, je crois.
Gérer leen ko. Bara Ndiaye.
Il a oublié que la DPG hier, c'était un vendredi, pour dire au PM, c'est la première fois que je vois un PM faire sa DPG en boubou.
Ah boubou, ah bon?
Oui, il a trouvé que ça à dire, lui, le mec.
Ñoom ñëpp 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 ci lañ boo ñàkkee loo wax kay foog nga créé loo.
Vraiment, vraiment.
Non, mais on était vendredi.
Mais c'est vrai qu'il y a un débat sur Ousmane Sonko, sa couleur blanche et même sa posture devant le pupitre.
Oui, il appelle à la paix. C'est pour ça que tout à l'heure, je vous évoquais le « je reconnais que le pouvoir est différent de l'opposition. Il y a des réalités que je ne maîtrisais pas. Je l'avoue, je l'admets. Venez, on construit le Sénégal. » Ça peut dire ça, non? Vous n'avez pas la même lecture, Simon Pierre Faye?
Wax bi muy nekk opposant yëpp moo ko tey. Li mu doon wax yëpp moo ko tey. Dem ci jotee rek, xam nga béy bu béy uude lu mu la wax ci béy bu feebar der ba la soxla. Lépp moo ko tey. Lii la.
Simon bokk ak man xalaat si posture.
Te ni mu opposé woo Mame Mbaye xam na ne ni mu opposé woo dañ koy opposé woo te moo gën a xam.
Non, Thierno mag du gis blanc bi, xoolal blanc la sol de, waaye instant moom beige la gis wala blanc cassé.
Yéex na ko sol. Xool suñu ngañ nekku ci. Gis nga lépp lu mu def moo ko tey bii opposé. Gor yi fii xos gor yi fi doon xas ak lépp. Yaa ngi dégg li mu ah. Suñu ngañ nekku ci di. Ana lu yoonu jinax ci lami muus ba mu fay fuqatama. Suñu ngañ Xoolal ni mu opposé woo nu ko raw nit ñi dinañ ko opposé bu soobee Yàlla.
bu fa demee du baax de.
Nañ dem rek.
Dafa teel ah.
Moom dafa xaar Macky Sall bu teel 2013 mi ngi opposé Macky Sall.
Mais ñii xam nga Pakistan ni mu ñëwee
Pourquoi Ousmane Sonko ñu koy may loo xam ne kenn du ko am?
Non.
Moom 2013 mi ngi opposé Macky Sall. Asma nag non, pourquoi moom ñu koy may lu kenn amut?
Ah.
Nit ñi daal du ñu sos, xoolal nit ñi dinañ opposé te duñu sos. Duñu manipuler. Duñu wootee mortel combat di jël doomu jàmbur di yóbbu ci.
Mi ngi lay reetaan sax, xoolal photo bi. May leen ñu libération, mi ngi lay reetaan.
Sama grand, sama grand, sama grand la.
Didi Maliba nee na ngañ ñi gee koy daaneel sunu ngañ ñi nekk.
Sama grand la. Non, xam nga du ñu woote mortel combat di xërtal doomu jàmbur ci loo xam ne nii.
Mais moom dañ ko fi accusé viol bu amul.
Ah.
Ndax nee nañu viol bi finalement amul.
Yow tam yaa ngi tooñ, xam nga yaa ngi naan kilifa la. Yaa ngi
Xam nga démb yow.
Mais dañ ko
mais nag démb wax na ba kenn tuddul ay viol.
Non, démb gars yi Loolu démb gars yi def pacte.
Démb ñëpp neen may nañ patt bi ci viol Am nañ
Voilà, démb gars yi may nañ pacte bi quoi, bàyyi noonu.
Mais viol amul parce que Mais non, mais viol amul parce que rapport
élégance bañ a wax yooyu.
Non, Asma jeex na Asma jeex na, garaawul, xam nga démb.
justice bi loolu la wax.
Xamuñu affaire bi Kilifa la léegi,
Bàyyi noonu, kilifa la quoi, nañ bàyyi
Bu mag.
ilimaanu jëwriñ la.
Bàyyi mbonaat ci këllam.
Mag ci réew mi.
Non, bàyyi mbonaat ci këllam.
Suñu ilimaanu jëwriñ.
Man nii laa ko bëggee woon démb. Xoolal, bu ñu wax affaire Adji Sarr, ñu wax ci affaire Sénégal, affaire économie, affaire.
Waaw, nañu wax ci koom.
Dégg nga léegi nag.
Ay amnistie.
Ousmane appelle à la paix et au travail. Travaillons tous ensemble.
Mais jàmm mais jàmm du doy. Xam nga léegi lu ñu koy ñaan.
Waaw.
Xam nga démb waa Barthélémy Dias yi ñu ngi marche. Wala tey la wala démb ñu tere leen ko.
Waaw.
Waaye jaru ko fi, baaxut. Xam nga démb ni mu mel démb, loolay démocratie.
Nañ leen encadré rek.
Ousmane Sonko ak Abdou Mbow di doomu bàjjanante.
Waaw.
Loolu mooy asimo, loolu mooy démocratie. Ku ne da ngay wax sa xalaat. Après 2029 bu jotee, li mu def bu doyee Sénégalais yi, ñu falaat ko, xam nga, si jàmm, comme ni ko suñu bàyyi Ablaye Wade ak Abdou Diouf defee. Macky Sall ak Ablaye Wade. Bu ko defee jàmm la ñooy quoi, mais nag nit ñi dañuy critiquer de.
Mu ngoog, Libération nee na Ousmane Sonko rupture la woote. Rupture boobee nag suuf su aana démb tàngoon na lool, coup pour coup, et nous promet donc un Sunugal de bonheur. Nee na fa ñu jëm, Ousmane Sonko nee na fa ñu jëm en tout cas Sénégal lu mbégte la.
Ah.
Sénégalu suqaleku, Sénégalu jàmm, Sénégalu démocratie.
Seede Yàlla.
L'Observateur Ne ko wax fa dëgg neex Yàlla, am nga ndam.
Nee na.
Au débat moo fa amoon démb. Ci li nga xam ne moom mooy ci déclaration de politique générale bi naree sax jàmm am na ndam, débat bi yéeg na te amoon nga ay gan de classe au niveau.
Qui est en train de retourner sa veste?
Moustapha Niasse sa gan ya La dugg tigi Sidiki Kaba ca gan ya, kii nga xam ne mooy Aminata Touré ca gan ya, ñoom ñëpp ca gan ya.
Dégg nga li Asma wax.
Qui est en train de retourner sa veste?
Mooy wëlbatiku damul ndigu jànde.
Walf Quotidien ne ko naree sax jàmm, gan gi neex na, xew mi rëy na, grand oral réussi, gan gi neex na.
Waaw.
Événement bi rëy na.
Nga ne.
Ña fa ñëwoon bég nañu, Sénégal ay kontaan nañu, nee nañ ko Sonko yaa mën, yaa ëpp doole, naree sax jàmm.
Amin.
Déclaration politique générale, grand oral réussi. En tout cas loolu la ñu gis ici. Yéenekaay bi nga xam ne moom la joxe Le Point Actu daal di dikk ci Omar Gueye Sow mi nee nañ mooy champion de l'année du secteur privé. Moom Omar Gueye Sow mi ngi ci secteur BTP bi, moom Omar Gueye Sow mi ngi ci énergie renouvelable, mi ngi ci defarum vêtement civil militaire, moo ngi ci sécurité. Lii rek tax nag Le Point Info ne ko yow secteur privé bi, yow yaay homme de champion de l'année du secteur privé.
Nous, on fait la promotion du Sénégal, pas d'une personne.
Oui, vraiment.
Waaw, moom de Moom nag promo Omar Gueye Sow la andi moom. Le Point Info nee na ko moom la def champion de l'année. Information bi nga xam ne am na ko ma koy laaj sànq ci Xalif bi.
Xalif bi, waaw, ndeysaan.
Sa Mali. Waaw, ana Laas?
Laas la, Laas.
Ana Laas?
L'As quotidien, waaw, def na.
Voilà, am na benn kilifa gu ma envoyé message ne ma ban xalif la.
La famille omarienne.
Là on a mis xalif omarien.
Waaw, xam nga maam El Hadj Omar Foutiyou Tall.
Waaw, dafa am ay kii fu ne.
Déedéet, foofu la kii woon sax la ci ëpp, bon, foofu la nekkoon.
Waaw.
Après doomam Ahmadou Tall. Moom la El Alboury Ndiaye fekke woon foofu, ñu ànd, ils ont mené beaucoup de batailles. Boo xam ne au nom de la religion, au nom de l'Afrique. Donc vraiment.
En tout cas.
Waaw. Nouvelle bu triste la, yàlla na ko Yàlla aar.
Dakar Times sax joxe na tur bi, mu di xalif général Amadou Hadi Tall.
Waaw.
Dañu ko kidnappé sa Mali, moom ak ay taalibeem ñoo àndoon. Ñu jàpp leen ñoom ñëpp, waaye nag bàyyi nañu taalibe yi. Moom la ñu téye.
Ndeysaan.
Te njort nañu ay terroristes ñoo ko def.
Dinañ ko bàyyi.
Sa Mali la xewee. Donc insécurité bi am foofu.
Parce que les djihadistes, Ouais, les djihadistes, ils prônent un peu pour l'islam kese. Alors que nous, on a les tarixa et ça n'a rien de mal.
Vraiment.
Ngiru Imam Malik, tarixa ba mën na seen nekk.
Mën na ci ne.
Imam Shafi, naar yu bëri moom rek lañ gën a topp.
Très bien.
Après eux,
Ma ngoog Batia Kanté bu dugguti gi, ñu koy nuyu bu baax, mu ngi ñuy suivre. Yaa Seyda Bambi Diop bu Oustaz Sané, ñu ngi lay nuyu bu baax. Oustaz Oumar Sow bu rajo Dunia également, mu ngi leen di suivre bu baax. Kon nag Asma, man mën naa bokk ci week-end bi. Mën naa doxantu ji.
Da ngay doxantu ne.
Waaw.
Yóbbaale ma.
Non, waaw, ñu dem, ñu dem.
Ñu dem suñu yoon.
Ak Baye
Et DPG réussi kat, réussi. On a vu une nouvelle assemblée nationale.
DPG réussi.
Bu amul xuloo, amul xeex. DPG réussi kat. Waaw kay, tàccu na ah.
Li ma ci métti mooy Sénégal yëpp fàtte na ne tey.
Waaw.
Budget wu 2025 la ñuy voté tey.
Tey jii.
Sunu budget pour 365 jours. DPG bi suul na ko et sans débat lay doon. L'article 86 alinéa 6 de la Constitution.